Acca, mu ngi noonu gars yi, nañ ko ñëpp préparé te xam ne lu am la. Muy lan? Muy acteur principal. Acteur principal, émission bu bees la boo xamante ne tubaarkàlla, képp kuy acteur principal wala ngay acteur ci lépp loo mënta nekk rek, même boo dul principal sax, dinañ la woo nga ñëw def ci sa touche. Kon acteur principal na ko ñëpp xaar. Acca gars yi, maa leen ko dégg nag.
Waaw, ay ca, mu ngi noonu. Donc émission bu bees donc pour les acteurs culturels, mu ngi tudd acteur principal. Acteur principal nag émission la boo xamante ni ku sa nekk dinañ la fekk sa domaine d'activité, maanaam ci li ngay yëngu, waxtaan ak yow ci sa liggéey, ci sa vie, ci lépp. Ki koy def nag mooy Boy Poulo.
Acca, mi ngi noonu, acteur principal, émission bu mag baa ngi noonu, xaar leen ko. Kan moo koy def? Boy Poulo, animateur de tous les temps, animateur de tous les temps, animateur de tous les âges. Mu ngi noonu, acteur principal, xaar leen ko. Maa ngi ci biir, yeneen acteurs yaa ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir.
Émission bu mag a mag bi nga xamante ne mu ngi tudd acteur principal. Ñu ne kan moo koy def? Ñu ne Boy Poulo. Boy Poulo mi nga xamante ne ñëpp xam nañ ko ci jamono, muy def benn affaire bu doy waar bi nga xamante ne dina invité képp ku koy artiste, wax ak yow si wàllu cinéma, si wàllu théâtre, si wàllu sa création, sa wàllu si leneen ak leneen loo xamante ne day jëm si art bi. Ñu xam ne Boy Poulo nag mooy ndaanaan bu mag bi nga xamante ne mu ngi nekk fee si Diassigui TV. Kon donc aussi ñu ko ñëpp xaar te xam ne bientôt incha Allah di ngeen am émission bu spéciale ak kan? Boy Poulo wala boog Baye Poulo.
Ayca, waaw, mu ngi noonu, tubaarkàlla, macha Allah. Acteur principal muy émission bu bees tàq bu war a ñëw, Boy Poulo di ko def. Tarkaal, ñu war koo xaar ñun ñëpp, su rawatina ñun comédiens yi, ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax a baax. Di wax gaa yëpp ñu leen jox dig daje ci acteur principal bum.
Fan lay amee? Diassigui TV.
Mu ngi amee fan? Diassigui TV. Kon kal leen ko foofu rek la. Ayca, mu ngi noonu.